Bis bu am importance la ci Géejawaay. Bis la boo xamante ni tey sa ay morom bëgg nañ ko am, ngay bëreeg ama neex, moom moo la may sens. Tey nga doon xale dugg ci cour boobu noonu, tey bis bi am na lu mu laaj, bis boobu fan la toll ci yow?
Waaw, ànd nañu ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy xarit, suñu am na jàmm, suñu waa écurie, suñu coach yëpp ànd nañu ak ñoom liggéey liggéey bu jaar yoon. Te wax nga benn wax.
Waaw.
Nga ne dañoo dugg si benn cour.
Waaw.
Duñ fa génnaat. Xam ndax dégg nga.
Waaw.
Ma ne duñ fa génn.
Doo génnaat ci cour boobu.
Non.
Ngay bëre koo xam ne lu mu fiir moom moo ko moom, moom ama neex, muy mbër moo xam ne calcul jaaxalu ko, bu dee bëree day bëre, bu dee xeex day xeex. Tey Thiat Daouda Fall nan lay fas yéenee attaqué ki nga xam ne moom mooy ama neex?
Waaw, pare nañ lépp, pare nañ bëre kese, pare xeex kese, pare bëre xeex, pare xeex bëre, waaw.
Macha Allah. Gars yi, ku ci am question rek nga ñëw ñu dugal gars yi.
Aja Thiat, ñu gis ki ngay bëreel kon ni mu ko waxee.
Volume, volume.
Waxal ci kaw, nee na mu dégg la. Micro bi doxul, waxal noonu rek ci kaw.
Ki ngay bëreel ama neex jiitu la ci làmb pour une première fois nga bëreeg say morom dem pour des grands. Ñu dégg ko moom li mu wax ci côté communication, mu ne yow ni ngay communiquer doo ko bëree. Mu ne fi mu jaar ak say morom, ay moroomu rakkam, foofu lay jaare ak yow, ndax dugg na fii si Géejawaay bëreeg ki nga xamante ne moom mooy guy gi, bëreeg sa mag ak ki nga xamante ne moom mooy, nee na lees tamit xam na ko, sa mag lees
Nga ne dugg na géej waay bëre kan?
Guy gi.
Waaw, foofu Léegi nag boobu la waroon génn géej waay, mais fii nga daa duggaat day yërëm, waaw, ma dóor ko njàmbe kanam jeex tàkk.
sa mag xam na ko. Mais dégg nañ ko mu ne moom sa mag xam na ko.
Sama?
Sa mag yow lees xam na ko.
Xam na ko, may wax la fii kuy bëre xam nañ la. Yàlla dogal nañu moog lees mosuñoo bëre, te lees ñëw fi, Thiat Daouda Fall moo fi nekk. Incha Allah dinaa ko daan jël bu leer.
État physique bi par rapport Thiat bi doon bëreeg Pape Ndoye, bi doon bëreeg Coly Faye, tey beneen Thiat la ñu gisaat ci côté état physique bi. Da nga jàpp ni bëreeg ama neex, choix bi ngay bëreeg ama neex, da nga jàpp ni ak par rapport ak màggaay.
Man entraîné woo pour ama neex, dama entraîné pour si kanam. Waaw, loolu la. Ki ma war a bëreel ama neex mooy ëpp doole ama neex. Waaw.
Ki ngay bëreel day xeex, day bëre, te nekk na koo xam te ni bukki timis la. Ñu gis ni arbitre bu sifflé rek mi ngi say tànk. Est-ce que Thiat Daouda Fall mi ngi calculé loolu?
Waaw, léegi day bëre, day xeex, man damay daan te bëgg timis bal boobu rek jamais ka yow lay bëreel jour.
Nouvel an, le 1er janvier. Mu nekk date historique boo xamante ni am na ñu koy rêvé pour bëre ko te duñ ko bëre. Tey gis nañu am na ay mag yu bëree bëri ku ci mel ni Balla Gaye 2, sa papa, sa frère, le 1er janvier gars yi bu ñu koy préparé. Mais yow en tant que xale, date historique boobu noonu, ban exploit la ñu mën a gis ci Thiat Daouda Fall combat ak ama neex ci date historique boobu?
Waaw, li ngeen mësul gis incha Allah, li ngeen mësul gis.
Ci nan, ban exploit?
Ci lépp.
Xeex wala ci bëri?
Ci mbooloo, ci maturité, ci sérénité, ci lucidité. Incha Allah dinaa ko daan jël bu leer.
Ah, mais bu ñu waxee yow, da nga ne yow heure bu ñu waxee yow da nga naan sa adversaire mooy xeex, mooy bëre, mais yow da ngaa mën daan.
Loolu la Yàlla dogal.
Chaque jour loolu ngay wax. Mais fan yii say moroom, sa génération dafa am lu ñu génne.
Muy lan?
Dóor ba mu tëdd. Te gis nañ Thiat Daouda Fall à chaque fois day ñëw forcé wane ni lii laa mën, du fa nekk di fatigué di xeex xeex ouverture. Est-ce que mën nañoo xool na pour une bonne pour tey Thiat Daouda Fall ak ama neex nga jàmmaarloo ak moom, xeex ak moom, soog bëre moom?
Samba Dia, Gloria amul morom, benn la ci dëkk bi.
Bu loolu yaa amul morom.
Benn la ci dëkk bi.
C'est-à-dire?
Jeexal na wax, ñun Guédiawaye lañ dëkk. Boo ko weddee, sama loxo ngi jëlal paa nga dagg zone ba la muy génn. Guédiawaye seul. Di remercier waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Dañ teg di ko teg ci loxo boobe Ibou Guédiawaye, xam nga Paul Alé Ndiaye, waa mafia Grand Médine bi aw ma seen fay, waa mafia Canada bi aw ma seen fay, waa parking bi nekk Grand Médine tamit aw ma seen fay. Maa leen di sant bu baax a baax a baax. Gis naa combat bi. Waa sareet yi, waa marché bu bees, waa marché Ndiarème, Paka Baye Moussa, marché Sam Corniche, xam nga Paka Baye Da, marché Mame Diarra, képp kuy tawal sareet aw ma sa fay. Maa leen di sant bu baax a baax a baax. Dia confection aw ma fayam, Cons confection aw ma fayam, di ko teg si loxo Maam Mori Baye Dam, di ko ñaanal mu tane ak jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin, amiin. Ñëwaat leen.
Mais Thiat, bëgg naa ñëw fenn.
Dañoo gis ci làmb loo xam ne xale yi ñu ngi koy indi ci làmb di ko def, parce que làmb dañuy gis signature yi dañuy xas-xas loo, dañuy ñëw bon presse yi wax li ñuy wax, mais souvent bu ñëwee ci làmb calcul bi day bëri, dañuy bëree latéral di bëree ci saako yi, boo waxee ñu ne du ma yàq sama làmb. Sa combat yàq ama neex, est-ce que mën nañ ci xaar ci biir géew bi bu jeexee ci biir géew bi?
Daa mel ne déggoo li ma wax sànq.
Waaw.
Ma ne Gloria amul morom, benn la fi.
Ok.
Gloria amul morom, benn la fi. Beneen bi moom mooy choisir. Longu maas wala courte maas, ci moom lay dépendre.
Jaajëf.
Combat bi kan nga koy bëreel? Caat, combat bi damay dégg mbëri naan sama combat, sama lamb la. Yow, lamb ji supporter yi nga koy bëreel wala sa bopp? Kan dañoo bëgg a xam combat bi fan la la war a yóbbu.
Kii lan la sol? Man lan laa sol? Waaw, jeex na, combat Guédiawaye la.
Jeex na tàkk.
54 ASC bi yëpp. Waa SCG aw ma seen fay. Maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga waa jeel bi yëpp aw ma seen fay. Campenal, xam nga 100 mètres Koutal, xam nga waa Jelmaan yëpp aw ma seen fay. Waa Farba ñëpp.
Lat Diop.
Xam nga waa marché bu bees, waa Sëñ Assane, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Baye ba kii Baye Ndiaye bu baax a baax a baax. Aziz Ndiaye, Kor Ndiak, Baye Alé Ndiaye, aw ma fayam, na ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jéy jéy jéy.
Jëy seen production, Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp na ñëw jàpp ci làmb ji. Aliou Lo borom Sondrio, di leen tàll loxo bu baax. Waa Ndar, waa Pikine Angaltal, aw ma seen fay. Man seen doom laa, seen xarit la.
Kaldu ba
Na si ñëw jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa golf, làmb ji seen làmb la.
Bara Gaye King Owel.
Bara Gaye kilib awel, Cheikh Mbacke, ñoom ñëpp làmb ji seen làmb la.
Cheikh Mbacke. Owel Géejawaay ñëpp.
Suñu papa liiru communication bi teg naa ko sa loxo. Ku ci war a jàpp yow xam nga, ku ci warul jàpp yow xam nga, loolu ngay teg sa loxo.
Waay,
Képp kuy mbër di teg ngeem teewal ma ak ñu teewul ñëpp, Yàlla leen borom bi defal jàmm.
ñëpp gërëm gërëm.
Ñi si am combat, Yàlla leen Yàlla may ndam.
Amin yaa amin
Ñi amagul combat, Yàlla leen borom bi may combat, may leen ndam.
amin amin yaa
Ndiaga Balla Gaye aw ma fayam, Yàlla na ko suñu borom fay ci barke Seydina Mohamed.
amin amin.
Waaw, dafa am benn surprise bu fi wàcc boo xamante ni booy bi moo ko indi. Affaire yi moo xaw a xat quoi.
Nga ne
Ñu nañ des loxandoo, kenn xamagul li si ne, ñu xool.
bàyyi ko mu wax ba pare, bàyyi ko mu
Ñu xool. Jaam nag lii yow yaa ko moom, waa Guédiawaye ko bind jox la. Waaw. Bàyyi ñu xool, bàyyi ñu doon leen ko
tourné ko.
Jox ko ñu ci ginnaaw ñu téye ko.
Dégguma.
Déglu, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Dégguma, dégguma.
Ah, déglu leen eh.
Sama gars yi, ñu déglu tuuti waaye. Lii nag booy dañ ko defal koo xamante ne yomb ko. Lii bu ñu ko defalee mooy message bi àdduna yaa koy àggale ji la wax. Te ku ne xam ne lii histoire la, retiendra. Yow nag yaay am loo si wax sànni ko booy nga xam ne lii waa Ziguinchor waa fan si yëpp ñu ngi si yow drapeau bi. Lii cadeau la boo xamante ne dañ ko jox caat pour yónni ko yàkkamti ko pour ñëpp leerlu ko.
Waaw, loolu day firnde li ma doon wax keroog rek.
Waaw,
Naa la ama neex.
waaye déglu leen waay booy, déglu leen.
Naa la ama neex. Mooy six lay génnee biir Géejawaay. Daa xool ay xale yu tàng mu jël leen.
Waaw, incha allah.
Du ci am match nul sax nag, waxuma la ak ndam. Li ma la waxoon ba léegi maa ngi si. Bu bëggee bu gàtt mooy choisir, bu bëggee bu gudd mooy choisir, te fii mooy six la fiy génnee. Ñun 6 points la ñuy andi, muy man di ñaawu ndaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Sama frère la.
Amin.
Déggu ma.
Way tàccu leen waay.
Non, lu leer bi laahi. Maay dégg boobu nooy jox ñaawu ndaw mu mokkal.
Ndeysaan.
Ay seex ngeen.
Loolu la rek.
Benn nga.
Jaajëf aja gërëm.
Waaw, la Diop ñi ko ñaanal baax a baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal jàmm, tawféex, mu ñëwaat ci ay mbokam, soxla nañ ko torop bilaahi. Waa di woowaat waa Waalo baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa Fuuta, waa Casamance, waa Buy Bokot, Jembereng, waa Kabrousse, waa Kafountine, maa ngi leen di woo baax a baax a baax.
Casamance, Kolda, Saloum.
Set dëkk wala fi nekk biir Fuuta yëpp, muy waa Cekkeen, waa Seero, waa Liw, waa Pate, waa Caareen, maa leen di woo baax a baax a baax a baax. Waa Saloum maa leen di woo bu baax, lamb yi seen lamb la. Waa Gandiaye maa leen di woo bu baax a baax, lamb yi seen lamb la. Bu ma def ci kot maa lay wax nga gën see jàpp. Seexu Mame Balla, Ousseynou ak Assane, aw ma seen fay. Thior Ibou Thior, lamb ji sa lamb la. Omar Paul sama xarit, sama lépp, lamb ji lambam la. Suñu papa Massamba Ndour, suñu yaay Wuri, aw ma fayam. Bobo Doo ngaa ko dafoo jine jàppale Issa malien bi borom jine yi. Lamb ji sa lamb la Mohamed borom Kaolack. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waa Fatick aw ma seen fay. Di woo 54 ASC yi nekk biir Guédiawaye yëpp. Le premier mercredi bi di ñëw ñu pëndal yoon bi dem jàpp waa ji daan ko. Jël bu leer nañ bu amul benn werante. Waa Kër Massar xam nga, waa Grand Médine xam nga, waa Petit Mbao, waa Diamaguène xam nga, mafia bi nekk Nawara, mafia bi nekk Saxabek, di nga teg ci loxo Tafa Diané muy waa Yëmbal, waa benn baraak yëpp tali xonk lay bara samay ñaari bolok ñëwagul nag, mais xam nga dina ñëw. Maa ko fa am.
Njaga Laadum.
Ñaga laadum moom sama grand la, suma papa la, suma lépp la. Maa ngi moom jarul wax. Biruma aw ma fayam. Sa Thiès yàlla na ko borom fay. Balla Gaye numéro 2, Lac de Guiers numéro 2, Alioune Seye 2, képp kuy mbër Guédiawaye yàlla la jàmm sonal, yàlla la xewal gu bëre sonal. Aw ma seen fay yéen ñëpp presse bi nag. Fils de Balla.
Jërë ngeen jëf. Kaay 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 may leen
Fils de Balla. Fils de Balla. Fils de Balla maa ngi koy ñaanal ndam. Suñu waay suñu lépp muy Youssou Ndour maa ngi koy ñaanal ndam. La joor sama waay suma xarit da koy ñaanal ndam ak xéwal. Zalkona Bébé Garga képp kuy takk ngam biir écurie bi xam nga maa lay ñaanal jàmm. Xam nga di ñaanal Dugar Pël ndam gannaaw suba jëlul set wecc ba amul benn werante ci barke Seydina Mohamed. Xam nga góor gi ci ruq bi, góor gi ci ruq bi, góor gi ci ruq bi, incha allah naa la andil ndam li.
Incha allah. Waaw, salaamaaleykum yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu presse bi di leen sant. Dafa am benn appel bu may joxe rek. Lii dafa am lu muy firndeel wan ni Guédiawaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ku am sa saytaane mbaa nga am sa fii parapaj nga téye ko. Caatu Daouda Fall ak Ñaabu Ndaw ay seex lan, ay doomu ndey lan. Incha allah rabbi le premier caat day daan ba ac ba ca topp jox Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw dogali ko. Incha allah rabbi ñun Guédiawaye ñoo bokk ndey ak baay. Ku fi jéem a saytaane maa ngay jéem a jaxase na nga téye sa saytaane. Guédiawaye ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi ñaan autorité nag Guédiawaye yëpp nag ñu génn ñu jàppale xale bi le premier, ndax bi muy bis muy bëre du bis bu ndaw, du bis bu ndaw. Ñun amuñu leen lu Guédiawaye, drapeau Guédiawaye lay porté. Maa ngi wax Guédiawaye gépp ñu génn, xale yëpp ñu dooleel ko, ñu jàppale ko, ñu gunge ko, ndax kii su ko yàlla la fa lay cet li ñu bëgg ci Guédiawaye dinañu ko defal incha allah. Li ma leen di ñaan Guédiawaye gépp nañ génn, autorité yëpp génn, ñu jàppale xale bi, ñu dooleel xale bi, ndax tey ji mbooloo mi taxaw topp fii di taxaw fii, xam ngeen duñ topp cuune, duñ topp como, te xale bi ndaanaan la, champion la. Yàlla na ko yàlla fal cet, yàlla na ko yàlla fal cet, yàlla na ko yàlla fal le premier, yàlla may ñu ndam sedd guy. Bébé guy gi tam da ciy bëree, yàlla na ko yàlla may ndam le premier janvier. Sëriñ si maa ngi woo sama sëriñ yëpp ñi may ñaanal, ñi may ñaanal Waalo, Casamance, Tamba, Kolda, bàyyi ma kenn. Mouhamed ca Pire maa ngi lay woo, sama papa ji sëñ Ibrahima Kounta ca Ndiassane maa ngi lay woo nga jàppale sama doom ji, nga jàppale ko te yàlla tax, sama papa sama xarit. Maa ngi woo ñëpp nañ ko jàppale. Képp ku may ñaanal rek ñaanal ma xale bi le premier, yàlla may ko ndam, yàlla ko yàlla may ndam ci dara jëf Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Kii suñu grand la, suñu papa la, dafa baax rek, mais bilaay moo ñu gën. Jamil borom Nourou la maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp maa leen di woo. Suñu papa Papa Awa Fall awa Faye maa ngi koy woo bu baax a baax. Serigne Assane, Serigne Ibrahima Soxna borom Fatick maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waa Fouta, waa Tivaouane, waa Touba, képp kuy téye kurus maa lay wax nga ñaanal ci barke Seydina Muhammad. Jaamu si leen kontaan na.